Gan gu tedd ko waral. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ziar adduna bi, ñu ngi ziar Sénégal, ñu ngi ziar fa tabarakallah mboolem jullit yi. Li ndongo li laaj léegi dara warlu ko lu may teertu ku tedd ku xam ne mu ngi jëm këram, di xalifatul am, xalifatul xaadimul Moustapha, di jógee tey Touba Mbàkke, dëkk bu sell ba, di ñëw daaru kër Mouhamadou Khordia Cissé ngir seet si ay mbokk, ay taalibeem, seet ci njabootam, ñëw nemeeku leen, ñaanal leen, ñu dëkk koy loxo fa tabaaraxal ngir jëmmi xaadimul Moustapha, di xalifal Serigne Bassirou Mbàkke, di xalifa Cheikh Ahmad Bamba, di seet si xalifatul Cheikh Moussa Cissé, di xalifa Cheikh Mouhamadou Khordia Cissé. Tey ngan gu tedd googu, gu rëy googu mooy ñëw daaru seet si njabootam comme ni leen ko waxee. Mbir mu xam ne du nag du hasard, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Tàng na, mbooloo mi bari na, jot màggi na, waaye fa tabaarakallaa ku taxa ñàkk jot kooku fa tabaarakallaa soo ko gisee da ngay bàyyi lépp, ndax fa tabaarakallaa ñàkk jot gutal tey njabootu Njàmme Sëriñ Tuubaa moo leen ko defal. Toogal fi Sëriñ Bassirou Mbàkke, ki muy seet si tey di Cheikh El Hadji Keba Cissé, mooy ki fi toogal sëñ Mor Khordia Cissé, toogal fi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Ñaar ñaar ñi tey ñooy tase. Ñu ngi ci adduna bi, ku mën a ñëw nga ñëw, ku mënta ñëw foo nokk nga ñaanal ñu Yàlla ngan gi ñu am ci réussite. Sëriñ bi tamit fa tabaaraka am fa mbégte, maam am fa mbégte, baayam am fa mbégte, sëñ Mor Khordia am ci mbégte, Cheikh Moussa Cissé am ci mbégte, muy Ndiamé Daaru, Cheikh El Hadji Keba Cissé xalifa Cheikh Moussa Cissé am ci mbégte. Su waa ñun leer na rek adduna dina leer, jàmm dina samp ci kaw Sénégal. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Waaw, jërëjëf. Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Wax dëgg Yàlla, lii nag nekk ndam loo xam ne ndam lu rëy rëy la, ndax ki nga xam ne moo fi toogal Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, muy sëñ Mountakha Bachir, muy génn bàyyi ko Touba ñëw ci daaru kër Serigne Mor Khoroja. Su ko defee ñi ngeen gis convoi bi yëpp mooy njabootu Cheikh Moussa Cissé. Ndax keroog ba mu jokkoo ci Serigne Touba, ki mu ko boolee mooy sëñ Amadou Fa Jamañang, moo ko tarbiya. Loolu nag moo sabab ba bisu Yàlla tey bi waa daaru saa buñ bàyyi koo daaru di yóbbu tool bi nga xam ne Cheikh Moussa moo ko defaloon ki fi toogal Serigne Touba, fa ñuy wàcc mooy ci pencum ñangeen, ànd ak waa kër sëñ Ahmadou Fa Jamañang daal di jébbali liggéey boobu ki fi toogal Serigne Touba, muy kóllëre gu yàgg. Su ko defee nag buñ demee ba xalifa ba bàyyi koo Touba ñëw di siyaare si ki nga xam ne moo fi toogal Cheikh Moussa Cissé tey, te mooy sëñ El Hadji Keba Cissé. Moussa ko wax sëñ Touba di maanaam dex ku dem duy ko soo ne mes bu génnee xam boromam. Xam boromam gi képp la Cheikh Moussa yeesalaat ci yoonu murit, yeesal goo xam ne yéeme na, ndax yàgg nañoo bëgg sëñ Touba lool, yàgg nañoo xemmeem sëñ Touba lool, waaye nag toppin wañ ko doon toppee dëppoowul ak li nga xam ne moom la sëñ Touba jàngale. Ndax ku jàng Masaalikul Jinaan, jàng xuqal bu kaaw, jàng yenn ci ndénkaan yi nga xam ne lu mel ni xit atun taqatan baynal murid wal marid, sëñ Touba di ci leeral ne képp koo jox sa bopp jaayanteeg moom, la ko war mooy mu yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Loolu nag ci Cheikh Moussa lañ ko nampee, ndax dafa wax ne jàpp naa ci mbintam Sëriñ Touba ba àgg ci Yàlla ba mën caa àggale jàmm. Wëlbati ko wax ne ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Loolu nag taalibe yi topp Cheikh Moussa mu jural leen seen kàddoog seen pas-pas ak seen lépp di Yàlla kese. Ñu koy waxee fu nekk nag ba ñu bëri jàpp ne lii moom bokkul ci sëriñ bi, bokkul ci li Sëriñ Touba woote, bokkul ci li nga xam ne képp ku di taalibe murit nii nga war a waxee, nii nga war a doxee. Kon buñ demee ba jëmmi jamono ku ne am loo ci njort di ci wax loo xam ne dëppawul ak li nekk, ndax Sëriñ Touba Cheikh Moussa dafa wax ne kenn képpay lekk addiyaam mooy Sëriñ Touba. Waxaat ba tey ne lii ma am ci moom laa ko jëlee. Wax na ne ba may dem ci Sëriñ Touba sama barke Baye moo ma fa yóbbu, waaye lu ma am ci Sëriñ Touba laa ko jëlee. Kon ñëwug sëñ Mountakha Bachir, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Kóllëre lu fi yàgg la, te loolu Cheikh Moussa diirub lim fi nekk lépp ku ne xam na ne sàmm na kóllëre googu. Njaboot gi mu fi bàyyi it ci njiital sëñ El Hadji Keba Cissé, kóllëre googu ba bis Yàlla tey bii ñu ngi koy sàmm, ndax dafa sàkk tool boo xam ne dana kenn moomu ko kudul ko fi toogal sëñ bi. Keroog bi sëñ Mountakha toogee ci jal bi te ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, sëriñ El Hadji Keba li muy mage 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 daaru kër Mor Khoroja gi la bàyyi ko dem ba Touba yeesal njébbalam. Te ci ay fan yu yàggul njaboot gi tool boobu leen may tudd sànq dajaloo nañ jël àddiya ja dem ba ca sëñ Mountakha siyaare ko ko, yëgal ko it siyaare daaru bi nga xam ne ñu ngi koy waajal, sàkku woon sax ci moom ngir kum yebal baax na.
Mooy leen du ma yabal kenn, man maay ñëw. Waaw, du ma yabal kenn, man maay ñëw. Ñëwam googu nag moom la programme ci altine ji ñu koy teeru. Yàlla na yegg seeg jàmm, fekk fi jàmm, delluwaat ci jàmm, muy mbégte ñëpp ci darajay laa ilaaha illa barkeb Cheikh Moussa. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.